Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daara jii di Leeru Jamono, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaara Sëriñ Mor Talla Fall ak képp ku ne ci groupe bi. Waaw, sëriñ bii ma teg sama loxo ci sa audio, jëmm ji ngay wax te mbokk yi di wax ci moom, muy Maar Ba, ñu gën koo xam ci El Cheikh. Moom de ab dajjal la, daa bokk ci maseex dajjal yu ndaw yi nga xam ne ñooy feeñ di yàq bala ak dajjalul akbar di feeñ. Nit la koo xam ne li muy yàq ci diine bari na, li muy wax ci ay njombe yoo xam ne nopp jullit waru koo dégg bari na lool. Fan yi rek génnee nañ benn vidéo am, fekk mi ngi ci yoon di dem mag, waaye mu wax wax yu jéggi dayoo ne bi mu duggee ci avion bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo toog ci peggam ak yonent Yàlla Muusa. Moo tax sax bi muy wàcc daa summi ay dàllam di doxee tànku neen ngir nee na yonent bee koy dalal, ak ay wax yoo xam ne daal benn la ci njombe yi muy faral di wax. Déggoon nañ ko ay jamono mu wax ne moom yonent bee koy liqaamal, muy jiite yonent bi di julli ci ginnaaw. Ginnaaw gi déggaat nañ fu mu waxee ne ànd naag benn taalibeem di jéggi ay maqaama yu kawe ci pays Yàlla yi ba àgg foo xam ne yonent boo xam ne ci ulul azmi, muy juróomi yonent yi gën a màgg ci la bokk, ma nga taxaw mënta jàll, waaye moom jàll na jàllale ab taalibeem. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu kenn mënta lim, yoo xam ne yëpp li muy wane rek mooy ab kàccoor la, ab saay-saay la, nit ku bona bon la, dajjal la ci dajjal yu ndaw yi. Yàlla na Yàlla fekk aw ayam réer gi muy dund di réeral aw nit ñi ko gëm di ko topp. Yàlla na sunu borom boole leen gindi te gindi ñu gindi bépp jullit barkab alquranul karim. Mu mel nag li nga wax dëgg la, xëy na am na ñuy def lu mel ni lii muy def wala sax lu ko gën a bon, waaye loolu wërta tekki ne dañoo war a noppi ci mbiram. Bu dee loolu la, na ñëpp noppi, kenn dootul wax ci dara. Ndax lu fi ñaaw ba nit di yëkkati kàddu di ko ñaawlu ak lu mu mën a doon rek, am na lu gën a ñaaw loola. Fii lu fi nit di wax rek am na leneen lu gën a ñor loo xam ne kum neex nga ne lu tee ñu wax lële te bàyyi lii ndax moo gën a ñor. Kon kii li wolof naan du man kenn bokkuma ci di ko gën daal, doonte am na ñu mel ni moom wala am na ñu ko gën a bon, du tee moom ñëpp dañoo war a wax ci mbiram, yee nit ñi ba ñu xam ne ab kàccoor la, ab saay-saay la, gëmut Yàlla. Ni muy jëfeek ni muy waxee du waxee ku gëm Yàlla, du waxee ku gëm yonentu, du waxee ku gëm dekk wala xisaab ak la ca gannaawam. Nit la koo xam ne daal àdduna dong nga ko ñor, àdduna rek lay wut, te àddunaam jooju nag jaral ko mu jaay diineem, jaay ëllëgam, di sànk aw nit, di leen woo ci pas-pas bu yàqu boo xam ne lépp rek ak bokkaale Yàlla la, lépp doyadal lislaam la, ay sos la yoo xam ne da koy sosal Yàlla ak yonent bi. Waxoon na fi sax ne Yàlla woo na ko ne ko il cheikh, mu ne ko la bayk, mu ne ko mbaa fàttiwoo dat bi ma la waxoon ne moom la àdduna di tukki. Waxoon na fi ne Yàlla nee na ko il cheikh, bu la neexee sax weeru koor yow mën nga koo soppi, nit ñi di woor, jullit ñi war a bàyyi weeru koor di woor waneen weer woo tànn. Maanaam kii ak caay-caayam ak kàccoorem ak réeram ak mbonam, te maal asaf mbooloo mu baree ko topp nag gëm caaxaan yi mu nekk, muy yàq seen diine di yàq seen pas-pas. Kii kenn warta noppi ci ay mbiram, ab saay-saay la bu bona bona bon. Te lii muy def bu ko tuubul ba dee, dañuy dogu ci ne moom dee na ci mujj gu ñaaw, mujjug xalkande, mujjug toroxtaane. Yàlla na ko suñu borom gindi ba mu tuub moo ñi ko topp ci caaxaan yi mu nekk. Beneen bi sëriñ bi wax nga ne réew mi réewum laïcité la, lu neex waay def, lu neex waay wax, yoonu kenn nekkut ci. Bu fekkoon ne noonu la demee sax de, liberté googu, laïcité boobu may ko liberté lu ko neex wax, lu ko neex def, moo ñu may képp kuy dund ci réew mi nga leeral ne kii ab naafeq la, ab saay-saay la, ab yàqkat la, ab réeralaatekat la, ku sànku koy sànkee ngi nii, koo xam ne jaay na diineem, jaay na ngoram, nekk ci ay caaxaan yoo xam ne lépp ay njabar la ak ay kàcc ak i tappale ak jëfandikoo ay jinne ki rawaxaana yu kenn xamul ngir rëbbu àdduna rek, ngir dundal àddunaam rek, ànd ak làmboo ci biiram ay mbir yu suufe, ay jikko yu bona bon yoo xam ne ay mbokk topp nañ ko ba xam ko ba am ci yaqin.
Xam ne ak caay-caayam daal fu ko nit xalaatee rek weesu na ko. Kon laïcité bi bu dee moo ko may liberté ak sañ-sañ ba mu am droit di réeral ay nit, di wax li muy wax lépp, di def li muy def lépp, laïcité boobu moo ñuy may liberté ñu ñaawlu jëf ju bon ju ñaaw ju xalaku ji muy def. Nguur si daal bokk na ci yàqkat yi nga xam ne ci dajjaali jamono ji la bokk. Wallahul mustaan. Ànd ak loolu yépp nag dañuy seetlu ne am na ci réew mi ay benn benn yu Yàlla jëmbat ci seen xol garabu mbañeel ak noonoog wàlli yu Yàlla yi. Xol nag lu ca nekk mën naa feeñ ci xarkanam, làmmiñ mën na koo feeñal, xalima mën na koo feeñal. Qad badatil bagdaau min afwaahihim wa ma tuxfi suduruhumu akbar. Ñooñu nga xam ne dañoo xar seen tànk tubéy ci mag ñu baax ñu fi nekkoon, jeexal seen dund yëpp ci liggéeyal lislaam ak taxawal ko, jàngal ay jullit, di leen yar ba ay mbooloo yu bari topp leen, wormaal leen, bëgg leen. Ñuy góor-góorlu ci worma jooju ñu jox leen, nañ ko dindi, nañ ko daaneel ngir mën a tabax leneen ñoom. Ñooñu lay wax ne dañuy seetlu ne buñ gisee Masiix Dajjaal bu mel ni Marba mi il Cheikh ak ñu mel ni moom di fooye diine, di nax nit ñi, di dund, di rëbbu àdduna ci diine, di woote ay maqaama yoo xam ne dara du ca dëgg, dañuy far ak moom. Ku leen di laabire sax ak di weddi caaxaan yi ñu nekk, ñu dal ci sa kaw di la wax ne lu tax nga bëgg a gëm mag ñi fi nekkoon, Yàlla defal leen ay ngëneel ñu wax ko, lu tax nga bëgg a gëm loola di weddi ñii te benn lañ. Loolu nag xam ngeen ne liggéeyu seytaane la, jëfi seytaane la. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane mooy jël xalaat yu mel noonu ak pexe yu mel noonu di ko sànni ci xolu ay ndawam ngir ñu dagg santeeg wàllu yu Yàlla yi, ngir ñu dagg santeeg jullit ñi. Moo tax képp ku bëgg a jël saay-saay bu mel ni Marba mi ak mboolem ñi mel ni moom di fooye diine, di fooye jullit ñi, di naxaate ci turu diine, di yàq ka lëntal, di réeral ay nit ngir dund ci seen kaw, ku leen bëgg niru lekk ay nit ñoo xam ne dañoo wanoon gannaaw àdduna, jànkuwanteeg coono bu ne, seen dund yépp ñu jox ko Yàlla, di dëgëral lislaam, di ko tasaare, di jàngal ay nit, di leen yar, di jaamu Yàlla. Gannaaw ba ñu jàngee ba am xam-xam bu rëy, bu leer, bu wér, seen ngëm Yàlla mat, seen ragal Yàlla mat, kenn mësut leen a xam ci ay caaxaan ak i mbóosóor. Liñ leen mën a seedeel yépp mooy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, jaamu Yàlla, ragal Yàlla. Ku mel noonu bu ko Yàlla def leen ngëneel mu wax ko, ku ko bëgg a yemaleeg saay-saay bu mel nii, bëgg a wax ne boo gëmee kooku da ngaa war a gëm kii wala nga boole ñëpp weddi, wallahi yaa ngi liggéeyal seytaane, yaa ngi bokk ci awliyaa u seytaan, ñooñu nga xam ne iblis ay sànni ci seen xol, di wax ci seen làmmiñ ngir ñuy dagg santeeg jullit ñi, di leen woo ci loo xam ne nag la ca gën a soof mooy dañuy def loolu ba noppi jàpp ne loolu moom mooy seen woote jëmee ci Yàlla. Loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu doy waar la, moo tax jullit ñi daal dëgg-dëgg war a bari lu ñuy nafaraat seen bopp, di jàngataat mbir yu baree bari ba mu leer seen bopp, ñu xam fa ñuy teg seen tànk, xam la ñuy wax ak la ñuy def, xam la ñuy jàpp ak la ñuy bàyyi ci anam gu leer. Loolu mooy mbir mi. Waaye sàggan ba bokk ci ñi nga xam ne seen dund yëpp dañ koo sànk ci ak mooy Yàlla, sànk ko ci liggéeyal seytaane, ba noppi nag yaakaar ne yaa ngi ci jëf ju baax, jëf ju rafet. Loolu mooy dëgg-dëgg ak waru. Yàlla nañu ci Yàlla musal te musal ci bépp jullit.